Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Commencé na daa mel lamb ji teel naa commencé. Jërëjëf mbokk yi, kon bisu le 4 janvier bi nga xam ne boobu léegi ci la mu nekk, grand combat bi moo nekk nii, muy Lo Show.
Lo Karim.
Ak Vito, Lo Karim ak Vito, muy combat boo xam ne wax naa ko, ni ngi ñaanal Jolof Events, muy Mass suñu frère, Yàlla may ko ndam ci di wax sponsor yi nañ ñëw jàppale ko. Mass xale la, nekkoon ak ñun ci terrain bi, di daw ci làmb yi, di daw ci open press bi. Yàlla dimbali ko tey mu dem ba ne dafa bëgg a marqué empreinte am ci làmb, mu wut carte promoteur. Tey bi première journée boo xam tey jii képp kuñ ci làmb ñu ngi ñaan nga jàppale ko, di ci woo promoteur yi nga xam ne ñoo ko jiitu ci làmb yëpp, tàmbalee ko ci Makan, ki nga xam ne moom mooy Alburax, ki nga xam ne moom mooy bari nanu Jéey, Abdoulaye Ndiaye, yéen ñëpp tey ñëw leen, Kanji Fallou Ndiaye, ñëw leen ngeen jàppale Mass. Xale la te wax dëgg Yàlla am na ambition ci làmb. Nit nag bu duggee ci biir, ñëpp ci jiitu ñoo ko day taataan jàppale ko ci. Kon Jolof Events mi ngi doon seen Jolof Events la, yéen yéen a ko moom. Mass da koo jël rek teg ko ci seen i loxo. Kon promoteur, amateur, waykat, képp koo xam ne ku yokk làmb nga, manager, ñëwal nga jàppale Jolof Events te xam ne bëri ko ci mbartal la, teg loxo mu dem, tegut loxo mu dem. Yàlla suñu borom def ci mu barkeel ba muy dem bay tëgg combat wu 150 millions, parce que Mass nit ku jàmbaar la, nit ku am ambition la.
Mais presse bi ñoo ko moom.
Presse bi nag Ñooy kon nee na structure bi, presse bi ñoo ko moom.
ñoo moom structure presse bi.
Yaa fi ma waxee noonu, fi le président CNG dugg si di Malick Ngom, ah, di koy félicité. Malick, ñu ngi lay félicité président, di ñaan Yàlla defal la jàmm, yan bi Yàlla woyofal ko, sa yar mën na laa may lu ne. Loo Karim Vito, kon xam nga combat bi, dégg combat bi teel naa coote na ko, parce que combat bi fi may wax ci la président CNG Malick Ngom dugg si, ah, ngeen gis ko. Léegi nag war ngeen xool ci kii rek, bu ngeen xoolee ci président CNG bi rek, di ngeen xam ne làmb amul tànk ginnaaw. Bi muy dugg ci làmb, arbitre la ñëwee, dem na tey ban dénk ko jiital làmb ji. Kon nit bu nekk dara te gëm ko, mën na ci am lu ne. Loo Karim ak Vito, ma bàyyi ki nga xam ne moom mooy sama ndeyjoor mu présenté wu. Maa fa bëgg naa la.
Maa ngi nuyu gars yi fi teew yëpp.
Yow la.
Nuyu gars yëpp, di nuyu ki
Acca, waxal yow la kan ñu xam. Yow la kan?
Man la Vito.
Vito, tey combat bi ngeen nekk ñaari adversaire yoo xam ne kenn ku nekk yàqal ne la kan, nan nga waajal la 4 ak seen
Non, waaw, la 4 ñu ngi koy waaj rek comme ni ñu ko daan waajee. Waaw, parce que ñun bés bi ñoo dépassé su ko tax waaw, làmb la rek, sama adversaire la. Waaw, di ko nuyu tamit. Waaw, di ko wax ni làmb la rek. Waaw, mooy loolu, dañ koy waaj ak suñuy mbokk, ñu ko daan waajee rek, daf ñoo fulla ak fayda. Waaw, Yàlla may ñu.
Vito, bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama huitième combat.
Ñaata victoire? Nga jëmaat ci bis boo xam ne nga xam ne moom mooy Lo Karim, yaakaar naa ni làmb du ko fàtte comme yow ñu la làmb bàyyi xel. Ah, muy bis boo xam ne tey àdduna nga koy xaar, le monde entier ñu ngi koy xaar tey. Lan lan mën a gis tey ci le Vito, lan la mën a indi le 4 bi nga xam ne tey ñëpp a ngi koy xaar ci moom?
Waaw, comme lu gars yi wax rek, yokku cere dolli ñeex. Waaw, ñun bés ñu dépassé parce que façon adversaire bu ne jàmmoon nañu moom. Waaw, dañ koy waaj, dañ ko daan waajee rek. Waaw, gën ko jox cër. Waaw, waaj ko suñuy mbokk, def fulla ak fayda. Waaw, Yàlla may ñu ndam quoi, le 4 janvier.
Le 4 luy xew, xeex wala bëre? Gis nga sa adversaire mbër mu ñeme la, mbër moo xam ne day jëli. Tey lan nga préparé ci combat bi, ndax xam naa ne combat bi boobu moo ngeen ci jël.
Waaw, non, moom làmb ji moom góoma mu yàgg, mais tamit ni ku nekk fekk at bi sifflé mënoo xam ni xew. Waaw, mais daal ñun waajal nañ ci lépp, ba dee xeex lépp lañu waajal, mais fekk at bi sifflé wu rek mënoo xam ni xew. Tey bu ñu waxee li mooy xew tamit, amaan dañuy nax suñu bopp rek. Waaw, mais dañuy bàyyi ba at bi sifflé rek. Waaw, bu at bi sifflé ñu wane fulla ak fayda jox.
Mais sa waay bu ñu defee ñi ma nga xew moom.
Non, man amul ku may ragal ci xeex. Man damaa xeex ba toog, man sama làmb boo ko lépp xeex la, mais daal làmb daal mënu ma la wax li xew fekk at bi sifflé wu. Mais man du ma bàyyi dara, lépp laay def, damay xeex, damay bëre. Waaw, mais fekk at bi sifflé mënu ma la wax li xew.
Man moom jomb toog.
D'accord, di nga ñëwaat yow, ma ñëwaat ci nga xam ne moom mooy
Gisoo leen ni mu tolloo ñoom ñaar.
Muy mooy adversaire boo xam ne yaakaar naa ne képp ku ko jox say bokk mënu nelaw comme kii rek. Li ma jaaxal mooy day napp Vito te Vito faalewu ko. Yéen man faadal mën ngeen maa napp, ndax man awma doole, awma naf, mais yéen ñaar seen biir kenn faalewul sa morom. Te lu ngeen di wax da ngeen ci bàyyi xel ni la 4 léegi mu ñëw. Looy bañ mu ñëw, bu ko jàppal bis. Am na ko ne woon day xar géej gi, daa ko ne ni géej dat du ñëw. Ba dat ba dikkee xam na ni looy bañ mu ñëw, bu ko Lu ngeen di wax da ngeen
Ki jàppal dat. Laay wax nga dëgg.
Jaaraa ngi dee no kii Kii li fekkee du jàmm Fadal, barki Yàlla.
La 4 dana ñëw de. Bëgg naa la.
Ah waaw.
Fadal dafa soof, kii moo soof.
Wax na dëgg de.
Kounkandé amoon na fi coow de.
Nuyu bu baax a baax, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Di nuyu sama sëriñ Aliou Touré, di ko nuyu bu baax a baax. Salaam, maa ngi nuyu waa Tivaouane, waa Kër Melo, maa ngi nuyu ñëpp. Waa kër Ablaye Mamadou Laye, am na yaakaar, maa ngi nuyu Sénégal bi yëpp, di nuyu sama ki ma àndal, samay njaga seer nekk si kër Yaana maam Cheikh, waaw, ñoom seen daaya, waaw, sama rak mooy sama yàlla teg na ko fi moom daa nekk ay jafe-jafe yooyu sonn ci man. Xale bu mën a sama rak bu mën a sonn ci man, jege ma, nekk sama bras droit, nekk say jafe-jafe, tegg na ko képp nekk ko.
Tey sa adversaire dégg gis ni mu waxee, mais li muy wax lépp maa ngi gis yaa ngi koy xool di ñàngal di xarñe, dafa mel da nga yaakaar la kàddu.
Ma la karim karim bi te kii yoon tappatoo bi lay jël.
Yoonu?
Tappatoo laa.
Yoonu tappatoo laa fu mu koy jaar.
Ndax naka dem laaj ay mbokkam. Di nuyu sama père ama Scorpion, di nuyu Aziz Mbaye ak Karfa, di nuyu waaw ñoom.
Lu tax nga bëgg koo jël?
Vidéo balaa ngaa nuyoo ñëw ci combat bi.
Di nga ñëw, mais lu tax nga bëgg koo jëloo yoonu tappatoo
laa? Yoonu tappatoo laa bi lay jël.
Tappatoo naa mooy lan?
Bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sama neuvième combat.
Ñaata victoire?
Six victoire, deux.
Lu tax nga bëgg koo jaarale yoonu Kapitola laa xam ak lu xew lu xam Kapitola?
Na dem laaj ko, na dem laaj lu yoonu tappatoo laa.
Wax na ni moom combat du yàgg, du yàggal amateur yi, li mu wax lay appliqué mooy xeex bëre. Yow lan la ñuy xaar ci yow la kàddu?
Waaw, comme moom ni ko waxee rek, am na loo xamante ne si nii yow jëmu ko si mënoo xam luy xew. Comme moom xamul luy xew, man xamul luy xew, du ma si mën a wax rek. Dama ji Yàlla suñu dogal, dama ji Yàlla suñu dogal, Yàlla suñu borom mooy dogal.
D'accord, mais xam nga lan laa bëgg nag. Mass daa tëgg combat bi def ci xaalis, dama bëgg ngeen wax ci bis bi parce que nag dafa mel ne ngeen commencé ragalante. Kenn ku nekk daan ay luy xew, Yàlla xam, Yàlla moo wéy fépp.
Man la karim karim bi dafa ragal ma dara. Ragal ma dara. Ma ragalee da koy jooy.
Ah. Nga ni?
Damay yóbbu kii tapet la. Yéen li muy wax moo koy def. Kii tapet la. Kii amaan na maa xamul moo tax mu taxaw Déggoo ma de.
laa lay jël laa la wax.
Maam Serap Fall kii xamuma.
Waa jegante rek, kaay la jegante.
Li muy wax.
Tam kenn laal sa morom.
Yow li ngay wax yow yaa koy jël. Yow yaa koy jël yow. Yow yaa koy jël.
Yow
Déggoo ma de, yaa koy jiitu. Yow mi ko wax yaa koy jiitu.
Babacar, doo dem.
Dinaa la duma daan la ba teg ci yow.
Nga ni?
Mbër, dinaa la duma daan la.
Man la karim karim bi de.
Doo dërëm, doo tus. Gaan doo dara.
Li ñu ne la li laa bëggoon yee, li laa bëggoon.
Maam Serap Fall. Déggoo ma de. Doo dërëm.
Vidéo bi laa xam.
Man sama bis du yomb. Gaan doo ma sama bis du yomb.
Man la karim karim bi de.
Amul karim karim waay, doo ma may sama jàmm.
Xanaa doo laajte, xanaa doo ko.
Waay, doo, waaw, loolu la Barki Maam Serap Fall, man du ma tëdd ba guddi sax di xalaat naa combat.
ñu laajte moo Damay nekk dof.
Du ma tëdd ba guddi. Maa la gën a doon dof. Gën la doon ngonk, gën la doon ës.
Ñu nuyu waa Gambie bu baax a baax a baax.
Barki Maam Serap Fall.
Waa Alpha.
Adversaire yi nga naan am ak bii bokkul.
Waa Diourbel.
Lépp looy sant na ko sant fii nii.
Yoo am Diallo.
Adversaire yi nga naan am ak bii bokkul gaan. Waaye bii boo yooyu noonu de. Bii woo koŋ bi la. Barki Maam Serap Fall.
Waa Jaaree ko waa Guédiawaye.
Lépp lu ngay sant na koy sant tey jii.
Waa Darga.
Bu weesoo tey doo sant.
Waa Yewde, waa Dëkkandoo.
Doo toog plateau yow.
Waa Gunaas. Waa
Léegi mën ngeen def leen. Mën ngeen a woote léegi ki daan mooy gagné, ki daan mooy sant. Léegi nag
nga ni xaalis ba xaalis la ñu fay.
Barki Seydina Muhammad kenn teg dërëm.
Barki Seydina
Boo tegee dërëm doo reer.
Baax rek.
Yow da ngay jaaxaan.
Boo bëggee ñu teg suñu liggéey Saa yi man la.
da ngay tëgg.
Man toog man ma ñëw damay lamboo suñu Man la Man la gën a yàqu fu.
Doo dox, doo dërëm. Man la gën a doon ngonk. Déggoo ma la yow pata nga. Booy. Amoo doole. Non, man dama waat de.
Wala rek.
Man dama wala amul waat, amul dërëm. Man mënuma jaxase ak ak Yàlla.
Ni nga mel.
Mënuma jaxase ak Yàlla. Tey ngaa nekk ni nga nekk.
Say morom jaar nañ fi.
Mënuma jaxase ak Waaw, lu la waaye dërëm nga.
Seen morom li ngay wax, seen morom. Dégg naa lu nekk, nopp yi Dégg naa lu nekk, waxal rek.
Man du nga fa am nga fi ñaar yow dafa am.
Yow jàmm gën dafa Jàmm gën la.
Waaye amoo fa dara. Waaw, amoo fa dara laa wax.
Jàmm gën dañoo wax nañ baax.
Amoo fa dara, amoo fa yow baax yow tax.
Jàmm gën maa la ko ëppale, maa la ko jàmm gën.
Am na doole.
Boo fa duggee ñu rey la laa wax.
Jàmm gën pimbi maa ngi ko salaam sama
Waa taxawal.
Pipi, pipi léegi rek ñoo nekkoon saa eh. Pipi léegi léegi ñoo nekkoon. Te lamb ji di ko ci gis nag. Day def teew, day ñëw.
Waaw, jàmm gën léegi xam nga problème bi.
Mor Kandé léegi léegi rek ñoo nekkoon.
Ay am nga famille, am nga famille. Waaw, dama am nga famille, am fa kër, am fa jabar, mais dama lay daan.
Yow kër ngay toogee, kër ngay toogee maa la ëppale.
Waaw, baax na, waaw. Waaw, am nga kër, mais dama lay daan. Mais dama lay daan. Waaw, li ngay wax nii man ñëw ma
Su ma jéem a su ma naa la woo, Li ngay wax nii dof man war na Sëriñ Fallu Mbàkke maa la gën a
Man
Wala pare nañ, maa ngi di
maa la gën a ës, maa la gën a dof.
Waaw, li làmb ji da nga jëfee li ngay wax, li ngay woote ñëpp nga jëfee.
Sëriñ Bamba
Arbitre ne tëg jéggi jéggi nga bëre Waaw, loolu laa bëgg nag.
yow ba su dee sa kaw. Dama lay lekk.
Loolu laa bëgg.
Marto yi day génn de ah.
Dara.
Waaw, sama lamb yëpp.
Yow Bu ko defee émission bi.
Man damay jeex.
Damay
Dama yaakaar fee nga nekk.
War na Sëriñ Fallu
Ko ñu defee moom mooy fële. Mais fi ñu defee émission bi. Waaw, instant yii nii laay jaaree. Waaw, fi la arène nationale bi noonu. Waaw, maa ngi di ñëw.
Xaaral.
Non, dese naa.
Xaaral, waxal Vito mu defaat ni jàkkaarloo ñun.
Woo naa ko sànq, maa toog nii. Non, da ngay daanu loo. Non, da ngay daanu. Non, da ngay daanu loo. Waaw.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Day daanu.
Dinaa la duma.
Bu ne yàlla day daanu.
Dinaa la duma.
Tey wii combat. Bu ne attanuñu doole yi.
Dinaa la duma.
Non, doomu daaru day ñëw de ah.
Waaye daa bari.
Doo dërëm.
Waaw.
Micro bi ba duñ ko dagg.
Man kay loolu laay ragal man.
Jàmm gën sal. La ilaha illallah. Cey bi combat.
Di woo am joola si lamb bu baax.
Lamb ji bi lañ ko tuddee.
Di woo waa carrière. Docteur Ndiaye maa ngi lay woo si lamb bu baax. Di woo grand Sara Sarr day jàppale engagé lay seek Sidi Bara Fall ah. Maa ngi woo Sidi Bara Fall bu baax a baax a baax. Di woo waa jamono ah. Waa Kour Bara Gueye maa ngi woo ñëpp. Waa Gédé ga, waa Gédé ga moom séeréer, waa Gédé ga, waa Ndar, waa Gédé ga, maa ngi woo ñëpp. Ah, ñoom Omar ah, maa ngi woo ñëpp. Ñoom Mame Ndongo, Ousmane Aliou, maa ngi woo Aliou Cissé, waa Passé, Mame Diarra.
Moom lu mu wax day tëj.
Maa xam lu muy laaj noonu.
Bay mu Dakar maa ngi woo Dior. Maa ngi woo.
Loolu laa ji am tey ci organisation bi.
Maa ngi woo ñëpp Sénégal. Grand Sport, grand sport maa ngi woo. Sama jigéen maa ngi woo ñëpp. Jigéen parce que Lo Karim maa ngi woo ñëpp. Di la wax sama jigéen waa moom Séré, waa ñoom seen daara, waa génn yoo xam ne ñoom seen ah ñoom yaaraan dégg non non pare ma rek man mooy toog mooy toog.
Ay loo def daanu yow eh.
Waa Saabu sax gën a maa ngi woo ñëpp.
Loo def daanu.
Waa Jaare kaw maa ngi lay woo. Waa Guy Fara Mbengue moom Séré léegi.
Lu mu def daanu.
Maa ngi woo waa Mour Gueye, maa ngi woo baax la Abdou Salam, maa ngi woo Salam baax a baax a baax. DG Baba Diallo maa ngi woo mu jëndal may bor yu bare bare bare.
Ba grand combat ñu dem ba grand combat war a jeexal même booy yàq, mais bàyyi mu yeggali ko, mais booy freiné ko bu yàq nga war a ñëw yéen arrêté.
Maire Gounass di woo kii président Amadou Aïdara, maire Guèye Samba Dia, maa ngi woo bu baax a baax a baax. Maa ngi woo Guèye yëpp, di woo Thiaré yëpp.
Kontaan léegi nag ba pare di ci am bi ci tolleeku mooy Babacar, combat bi drapeau suñu jigéen la. Pël bu rafet borom Alburax. Pël bu rafet di ci koo xam ne ma ñëw gars yi, pël bu rafet ndax mën naa ko mooy fulla, fayda, personnalité, am jom. Ay sëram gërëm ko, yaayam gërëm ko, ay sëram wax ne ñun sunu yaay di sunu yaay, pël mooy seen yaay, pël lu mu soxla pël taxaw ci. Muy jàmbaar joo xam ne nag lépp lu góor ni su ma yeewoo def ko, pël bu rafet def na ko ci guddi gi ba tëddaat. War naa mën a am sax lu raw drapeau ci baax, fulla, fayda, jom, nangoo liggéey, xam ne ñaar loxoy takk tubéy, ñaar loxoy takk sër. Pël bu rafet ñu ñaan ci drapeau bi, yàlla na la jig, yàlla na ci am ay yeneen drapeau nga ànd ak sa patron Baye Ndiaye Alburax yëpp di liggéey liggéey bu am solo ci biir làmb. Kon yow mérito nga lu raw li, pël bu rafet. Ngay jigéen ju jàmbaare, jigéen ju mën góor. Le 4 di nga xam ne yow la nga ko tuddee, mais moomoo bis bi, ñun ñoo ko moom, parce que bis bu ñu ma sargal ànd nga ak man ba mu jeex. Pël bu rafet di woo presse bépp nañu jàppale pël bi te xam ne Bés bii la ñu am ñun muy drapeau Pël bu rafet. Woote na ba pare, yow nga woote. Sa yaram tàng na de woote.
Waaw, mooy loolu. Waaw, ginnaaw loolu maa ngi jégalu waat gaa yëpp, jégalu waat. Xam nga rek bis doon ñaax rek.
Na ngeen fexe ba li ngeen def fii da ngeen ko def.
Non, loolu benn problème. Waaw, di nuyu sama kimaan bi Sele ak sama rakk bu bar ak Issa, ñu ngi si porte bi. Waaw, di nuyu sama waa koñ Télémam Jaara jàpp biir Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw, Sam-Sam, Yëmbal, ñoom ñëpp di leen woo si làmb ji. Waaw, di woo samay jigéen ñoom Nday Mbay, Nday Mbay maa ngi koy woo si làmb ji ak sama mag Assu. Waaw, sama mag Mami ak Gundoo, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si làmb ji. Gis naa taxawaay bi yëpp, ñoom ñëpp. Waaw, combat bi nag combat Baye Seye la, Baye Seye laa tuddee làmb ji. Waaw, di si rendre hommage Ndaak ak Adama Koli. Waaw, sama rakk, sama jigéen dafa génn àdduna ko. Waaw, combat bi lay xaar, di rendre hommage bu baax. Waaw, di nuyu sama grand Abdallah, sama grand Abdallah, Abdallah maa ngi lay nuyu, gis naa taxawaay bi, làmb ji làmb nga wam jeex. Ak sama grand Mbës, Mbës maa ngi lay nuyu tamit, sant naa la bu baax daal, gis naa ni nga taxawee si làmb ji quoi. Ay benn ay lele, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, gis naa ni taxawee si làmb bu baax. Waaw, waa Kobaay yëpp maa leen sant di leen gërëm. Waaw, di nuyu booy yëpp, di wax booy ñu gën a waaj, xam naa yéen a ngi waaj mais gën leen a waaj. Waaw, la kat yaa ma gën a xam ñu
La kat nan la dana ñëwee sa
Non, man moom ku ma xool xam ne man damay mobiliser. Waaw, booy la kat ñi nga xam ne dañu ay mamb, man ñi may àndal ñoo gën a nekk ay mamb. Barki Maam Serap Fall, bu gars yi wàcc ci état bi xam ne ay mamb, maa leen gën a nekk mamb foofu. War na Serigne Fall, lu ngeen mën a waaj waaj leen. Man état bi moom waxul ma waaj, man dama pare. Barki sëñ Bamba, làmb bu noonu suba sax pare naa.
Ngeen wax lan?
Waaw, di nuyu, waaw, wuy ma, di nuyu waa Passy, di nuyu waa Passy, ñoom ñëpp leen nuyu, waa Kër Socé, waa Kër Waly Ndiaye, ñoom ñëpp leen nuyu, ñoom Ousmane ak sama père, père Lamset, ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaw, di leen wax gis naa taxawaay ci làmb ji. Waaw, gis naa nañu ma taxawoo, ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di wax ñu yokk ñaan yi gaan billaay wala la kat ñoo ko baax bu soobee Yàlla.
D'accord, promoteur bi di seen comme yéen di maas di Jolof Events, lan ngeen di wax promoteur bi di sponsor mën ko jàppale, ndax jàppale promoteur bi mooy jàppale leen yéen mbëri.
Waaw, promoteur bi, waaw, ñu ngi koy ñaanal, waaw, réussite totale rek, sax ba rek moom tamit ndaw la. Waaw, bi mooy première journée ndeysaan, bi mu ubbee ñu ko, loolu sant la ko. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla bonne réussite totale, Yàlla nañu ko jig daal, ñun Yàlla nañu ko jig. Waaw, Yàlla na génn si làmb yi songaat ay yeneen combat yu mag a mag mag. War na Sëriñ Fallou Mbacké, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, parce que jeune xam rek bu yëngu si li ko war a mën a teg loxo quoi. Moom xam na bu baax, ñun xam nañ ñun taxawaay bi am ci làmb ji, lépp rek pour mu am réussite. War na sëñ Fallou Mbacké, di ko ñaanal jàmm, waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw si bis.
Lan ngay ñaanal promoteur bi Jolof Events, muy première journée tey mu dugg ci làmb, tànn la bàyyi say morom yu bari, tey lan nga ko ñaanal ci wàllu réussite ak mobilisation, lu ñuy xaar ci yow?
La jox ne yàgg bawul dara. Waaw, yàgg dëgg la. Maam ñoo yàgg. Bu ma njëkkee def interview micro, mu téye micro moom la quoi, SBT. Boobu amaguma combat sax, maa ngi ci neuf combat bi. Am kooku jàppal na ma. Bu ma ñëwee tëgg ma grand combat, njëkk ma seet interview, njëkk ma tëggaat grand combat. Kooku am na lu ma ji ko quoi. Te bu la kaatee dina xam ne fekk naa ak ab góor, fekk naa ak jàmbaar.
Ngeen
di nuyu sama yaay bu sakan, moom mooy jàpp añi bu baax a baax, di ko nuyu.
Añi di ci noonu, añi dina añi, d'accord, mais non à la violence, parce que bis la boo xam ne tey yéen ku ci nekk soxla nga bis bi, te bis bi li ñu fa soxla mooy sol lu rafet, xeeñ parfum bu neex, jënd billet yi, ñëw supporter sa mbër, que le maire gagne. Soxlawuñ ko coow, soxlawuñ naan bu sa mbër di tuus yuuxul sar xool leen keneen ki tuus nga bàyyi ko mu def li mu war, parce que làmb nag daa war a boole mais war a tàqale. Ngeen xam ne ay adversaire ngeen, mais du ngeen ay noonu. Loo bëgg a waxal?
Waaw, maa ngi jaale sama mag Alaaj Sama, Yàlla dafa génn àdduna fa yamba, di ko jaale mère bi. Waaw, di ko wax Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaw, sama booy na si biir nag, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Sama traite G bu ma jege la, moom it Yàlla ko def mu nekk ay Waaw, mi ngi Tamba, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm.
Yàlla ko Yàlla génne. Maa ngi nuyu ñi nekk.
Yàlla na dellu si waat. Waaw, ak Dias ak waa Samb 14 gars yi fa nekk yëpp. Dias sama, waaw, sama rak, sama lépp, di ko ñaanal jàmm. Booy yëpp maa ngi leen nuyu waaw.
D'accord, kon lii mooy
Non à la violence boo wax Géej Caare Kaw Géejawaay ñu ci njëkkee quoi.
Maas kon Waaw, d'accord, léegi Maas, yow la ñuy tëjee kàddu bi tey, muy structure boo xam tey mu ngi nekk Jolof Events.
kaay ñoo jege.
Wax naa ko bi muy tàmbali ci làmb, zéro la tàmbalee, fexe na ba marque empreinte la, nekkoon reporter comme ñun, doon daw ci open press yi, doon daw ci combat yi, te Yàlla def mu dem ba taxaw structure tudd Jolof Events, ne ma bàyyi kaay lépp li sama communication teg naa ko sa loxo, bëgg nga jàppale ci liggéey bi, ñu ànd ak ñun. Maas moomu lii presse bee ko moom matu, yéen ñëpp yéen a ngi ci biir, xam leen ne ndamam mooy suñu ndam, réussir mooy suñu réussir. Yow mën nañoo jàppale promoteur bu nekk, mais yow moom boo soxlaa ak ku promoteur xewle, yow la ñuy fekk gis ñu tey nga tëgg journée bi la kat. Lan ngay wax amateur yi ak lan ngay wax sponsor yi ñu jàppale la, ndax tëgg ko loo xam ne nag soxla na jàppale.
Macha Allah, Mor Fall, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi seetaan à travers seen YouTube bi nekk yëpp. Macha Allah, amaan mbégte bu baax, sant Yàlla bu baax, di seen sallallahu alayhi wasallam, gën a am mbégte ndax tey fee laa daan taxaw, tey su ma taxee fii loolu yëpp seen ak mbaax la. Comme ni ma ko waxee, structure bi Jolof Events, presse bi moo ko moom. Bu ñu jëlaatee grand combat bu toll nii diggante Modou Lo ak Lo Karim, delloo suñu toll suñu xarit, suñu jigéen Pël bu rafet mooy dafay dëggal li ma wax ni maanaam structure bi presse bi moo ko moom. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di tàmbale ci bismillah, di ñaan ñu jeexale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag ñaari mbër yi, rawat na seen ay ménagères, muy ku si mel ni suñu papa Martin Ndiaye ak suñu papa Assise, nekk ñoo xam si ni dañoo yàgg seq teraanga, ñu yàgg ñu jàppale. Combat bi ñoom ñaar kenn su nekk jàpp na si. Ñaari mbër yi amu seen fay, ndax kenn ku si nekk dégg nga xaalis bëri, waaye da nga ne comme maas ma bëgg suma combat, maas laa bëree.
Mbër yàgg naa gore.
Yaakaar naa loolu moo ko weesu.
Ay gor lañu.
Waaw, muy Vito, muy Lo Karim. Kii kase bi mu jógee, Yàlla xam ne ak kase bi boo bëree léegi sax da nga naan déedéet. Wallaahi la si mu ñaari mbër yëpp. Kon donc amu seen fay. Fadel di woo nag Pikine yi nga xam si nii maanaam fu wàll ci Dakar ba yàgg rek Pikine a tax. Ñu ngi woo waa Pikine yëpp, particulièrement waa Tali bu mag, rawatina waa Pikine Massar bu baax a baax. Di de commune département Pikine yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Guédiawaye ñi nga xam ne fii laa yeewoo fi mu toll nii, maa ngi woo Guédiawaye bi yëpp. Di woo nag sama mbokk yi Jolof Jolof bi, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Su ma waxee Jolof nag, wax sama cosaan muy Sange, wax Aafa Jolof, wax Gasaan, wax Sadio, wax Thiel, wax Daara Jolof, wax Jolof yëpp ba mbëlëxe comme ni nga ko waxee.
Ba tase kare.
Fépp rek.
Waaw, dafa des ba wiidu.
Waaw.
Amady.
Di nuyu nag waa, di nuyu waa Thiel.
Boobu maa ko ñaan.
Di nuyu waa Thiel bu baax a baax, rawatina waa Daara Neen bi nga xam si ni fa laa tarbiya. Di nuyu suma sëriñ, si di nuyu sëñ Modou Bousso Dieng. Di nuyu sama mbokk ndongo tarbiya yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk fi Dakar, ku su mel ni Jawriñ Bay Diop, su ma ko tuddee, tudd Jërë Ñas, borom Xayra Xayra Sopp, yaakaar naa tudd naa ñëpp. Donc combat bi maa ngi ci woo sponsor yëpp ñu jàpp, ndax fii ma waxee yow nii, wax dëgg Yàlla amagul benn sponsor maay fa te làmb bi mel ni boo ko tëggee sponsor moom dañuy tax affaire bi gën a neex. Donc kon ñu ngi ñaan sponsor yi ñoo jàpp si.
Catalina.
Waaw, ñi ngi woo ñëpp ñëpp, Catalina ñëpp, képp koo xam ne rek.
Catalina Yow xam nga ni boo di nga ñëw. Kanji borom ETDR, Établissement Touba Darou Rahman, ñëwal.
Kanji, waaw.
Ñëwal parce que lii sa yëf la. Sañ naa laa woo ndax quelqu'un très social, ñëwal nga jàppale Mass borom Jolof sa xarit. Di woo Fallou Ndiaye borom Ndiaye production. Ah, di woo ki Albaraax Baye, ñëw leen nga soutenir seen frère. Di woo ñëpp. Makan Assane Ndiaye borom Bawol production, ñëw leen ndax jàppale kii mooy jàppale seen bopp.
Assane Ndiaye. Ouzin production.
Ouzin production, ñëw leen ndax li ma naan nan ko ñëpp jàppale ci ñëpp teg ko loxo. Waaw, waaye lu mën a xaar tey ci journée bi nga xam ne moom mooy journée le 4, sa première entrée ci làmb, yan lan mën a lan yan lan lan mën a xaar ci wàllu culture ak ci wàllu cosaan ak aada, ndax bis la boo xam ne mooy riir ci grand place yi, mooy riir ci bay bay yi, mooy riir ci jaaykatu fonde yi, mooy riir ci jaaykatu laax yi, lan lan mën a xaar le 4?
En tout cas Fadel, li ma si mën a wax mooy li commencé troisième combat ba grand combat, parce que boo xoolee mbër yëpp mën nañu bëri seen. Yaakaar naa li si njëkk mooy nga def ko journée boo xam se nii mbëri dañu nekk ay adversaire de taille ba pare bëggante, mu nekk ay combat yoo xam se nii kenn ku nekk dafa am foo teg sa bët.
Ñeme sa borom.
Voilà, moo tax gëw ma ne làmb ji dina am match bi, bu amee dina ma bett trop.
Ku fi match ni.
Waaw, ndax ñun boole ñoo toll noonu, ndax boo xoolee ay combat yëpp ay combat yu neex la. Tey xaj na affaire bi ni mu demee la, te comme li may wax seen li may waxaat mooy ñu respecté heure. Tey lii bu ñu ko defee, ñun defuñ ko ngir ñun, bu ñu ko defee bëri ñoo tax ñu def. Donc bu ñu waxee 11 heures, mooy 10 heures war ngeen nekk sur place. Donc 11 heures ñu def li ñu def pare, ku nekk def. Donc ñu ngi ñaan bëri yéen ñëpp, kenn ku si nekk ñu respecté heure bi, parce que Fadel mii wallaahi aussi 10 heures 25 la ne ma maa ci arène bi. Waaw, te donc tey li may wax moom bu mënee ñëw heure boobu noonu, donc ñëpp war nañ cee mën a jàpp. Donc ñu ngi siy woo daal amateur yëpp la 4. En tout cas comme premier jour la, bëgg nañ def baptême de feu, mais incha allahu taala innovation moom ku ñu xam xam ñu si làmb, xam na ñun promoteur yi ànd yëpp à chaque fois dañu andi benn touche bees ci làmb. En tout cas journée bii nii xaj na ak xataay bi yooyu noonu bëgg nañ ci am luñ ci def, mais bu fekkee ne antuwul it, incha allah lu làmb gën a dem, incha allah làmb gën ñoo nangu, ndax am nañu ay xalaat, am nañu ay nit ñoo xam si nii vraiment dañuy liggéey ci événementiel, yàgg ci liggéey. Man mii ma yàgg liggéey ci événementiel, ndax xam nga même bu dul lii am na ci weneen waar woo xam ne liggéey naa fa ak sama waar ak yeneen yeneen. Donc côté innovation moom yaakaar naa du nekk loo xam si problème la. Bi topp mooy comme la wax seen jour rek, mbëri bëri ci journée bi yëpp Yàlla nañ gis seen bopp ci journée bi. Waaw, mbëri ci bëri yëpp nag laa la premier combat ba grand combat, ndax tey mbër bu jël xaalisam di ko def ci làmb dafa bëgg lu nga xamul woon daa koy xam.
Donc tey moo tax ñu boole yéen ñëpp ngeen ñëw bàyyi seen yitte yëpp. Am na si ñoo xam ne sax wallaahi si yow yaa ngi woon sax mbaax ko. Donc war nga ma ne carrément bés bi ni ma la ko joxee maanaam cofoo ko, ndax gis naa ñoo xam si ni ba ma gëjee gis ak moom yàgg na, te tey damaa xëy rek gis ko, macha Allah. Donc ba daal maa ngi sant presse bi yëpp. Waaw, donc am na drapeau boo xam si nii comme bëri ñëwul moo tax tudduñ ko, muy les jeunes communicateurs de la banlieue.
Ah.
Boobu nag xam nga ñoom sa bés la.
Loolu moom.
Waaw, donc ñoom am nañ ci drapeau.
Loolu bay woo ñu ñëw lay garab taxam ñëw naa garab.
Waaw, moom ba ci topp mooy gaar clando yi nekk tali bu mag, Pikine tali bu mag, donc am nañ ci drapeau. Waaw, donc ndax xam nga boo xoolee tey chauffeur clando yi diggante bi ñu lay fayee ko 200, foofu boo ko laajee tax 3000 ngay fay 5000.
Ndaw saa yu bëri ci stade.
Mi ngi noonu. Waaw, donc daal mi ngi noonu, ñu ci woo ñëpp. En tout cas daal incha Allah taala beneen yoon dañ defar programme.
Loolu am na lu
defar combat yi nga xam si ni donc tey ñëw na, ñu defar drapeau yi nga xam si ni moom moo ci war a am. Di ñaan suñu borom yóbbu seen jàmm, di ñaanal nag Fallou Ndiaye sama frère, borom le 22 décembre, sama seex, diggante Boy Diop ak Mor Kankan, incha Allah ñu ngi jox rendez-vous le 22 décembre.
Kankan maa ko fekk Maroc muy def lu teel a jot.
Waaw.
Waaye yaa ngi daje koo xam ni bu kër tamit.
Borom soow Waaw.
Fee borom soow bi. Léegi bu ko soow mu ne ko jox ma naan ko moo gën.
Léegi daal nu ma la ko mën a waxee faral le 22 mooy bés bi, mais nag rax bi nag mooy le 4 incha Allahu taala. Donc di ñaanal promoteur yëpp, ñu tëgg ñëpp, yàlla na suñu borom defal ndam. Tey kii tëgg mu suñu frère Badiane production, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Ousseyn production, Mor Diop mooy tëgg suba, Diouf production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Jamaïcain borom le 15. Donc le 21 Mouniang production mooy tëgg, le 22 Fallou Ndiaye, le 28 Ousseyn production mooy tëgg diggante Bougar Pël ak ki nga xam ne mooy Ousgar, le 29 Ibou Laye mooy tëgg diggante ki nga xam si nii moom mooy Alioune Seye Junior ak ki nga xam si nii moom moo di Fëgala bu Ngor. Donc ñu ngi woo promoteur yëpp incha Allah taala, di ñaanal ñëpp jàmm.
D'accord, Babacar Kaay, drapeau Pël tey nga teewal ko fii, faaw nga sànni. waaw.
Fadel, Le 28 bi mooy sama troisième édition.
Mooy drapeau mat, waaw.
Le 28 boobu.
Décembre.
Le 28 décembre.
Loolu nag sunu drapeau la.
Troisième édition.
Ndax troisième édition de 3 jours.
Ouzin.
Troisième édition de 3 jours.
Xam nga ñëw le 28, sama doom nday ñëw la
ñaari baat rek yaa ko fi teewal.
Kooku suñu drapeau la moom.
Liggéey tey ñaari baat rek.
Maka loolu
Est-ce que fekk mu tey ñu tuddee seen jigéen sa xarit Pël
Ah,
Drapeau la.
Di liggéey léegi bu am solo ci làmb, am personnalité, am jom, am fulla, am fayda, xam ne ñaar la koy takk tubéy, ñaar la koy takk dara jàlle ko bis.
War naa gaaw de, man de fi mu toll nii sonn laa de, taxaw bi dafa metti.
Waaw, ñi nga xam ne moo taxaw fii yëpp, presque maa leen nuyu. Di nuyu ki nga xamante ne mooy Diop, di nuyu ki nga xam ne mooy Lo Karim, waaye di nuyu ki nga xam ne mooy Mass. Yaakaar naa ni ñu taxaw bi di wax fii c'est grâce à Mass. Sama papa la. Ma wax sa làmb moom moo tax. Sa làmb moom moo tax. Mais bu jëlee bis bu toll nii, xam ki nga xam ne mooy Vito, xam ne boot si ginnaaw, xam ne jàmm si ginnaaw, Mass si ginnaaw, xam Lo Karim bii, xam ne jëlee jaaree kaw courage gi yaay si ginnaaw, mu jël drapeau bi si jël ko, yaakaar naa ne noonu la. Waaye bu dee nag koo xamante ni jàmbaar la, tuddee ko jigéen joo xam ne jigéen bi mën góor la, waaye bu dee nag koo xamante ni bii tamit ko dóor ko dafay allié ko may boobu loolu dem la kan daal dina xam ne tuddee na drapeau bu mën a tuddee. Si woo ñëpp nag, si woo presse bi yëpp, waaye drapeau bi sama drapeau la man.
Eh, du sa drapeau.
Drapeau la.
Du sa drapeau, sama drapeau la.
Drapeau bi suñu drapeau la.
Su drapeau la ñu ñëpp.
Kon nañ ko may nees.
Si woo ñëpp.
Dañ ko may ne.
Nañ ko may nees.
Si woo la DG Baye Ndiaye bu baax. Waaw. Ak Abdou Aziz Ala Ndiaye ñu koy woo bu baax a baax a baax a baax. Si woo ñëpp. Képp koo xamante ne nii nag soppe Alxuraan wala soppe ñu ngi lay woo. Di si woo ñëpp. Waaye di wax baax daal, maa la gën a mbégte. Di wax daal la kat bu ñëw. Waaye peut être jaajëf, yàlla na yàlla defal jàmm.
Amit loolu wax.
Maa ngi woo kii di Waa Dëkk sa gox.
Kii nii kan?
Waaw, di woo waa Dëkk sa gox. Waaw, ñu ñëw jàpp ci làmb ji. Waaw, ñu ñëw jàpp ci làmb ji. Waaw, di woo waa Bambilor, ah. Di woo Bambilor. Bàyyi waat sa làmb la, bàyyi waat. Waaw, làmb sa làmb la, maa ngi lay woo baax. Gis naa nga jàpp ci kii. Waa Dëkk sa gox nag maa leen di woo, ah.
Looy doon ay yàgg trop wala nga yàlla yàlla Dugal ko, yàlla na yàlla may ndam, yàlla na yàlla may ndam. Ah, képp kuy mbër Guédiawaye rek wala bëri rek, yàlla suñu borom defal ndam.
Jërëjëf, waaw. Balaa ñoo tëj aca kaay.
Boo ko Vito.
Waaw.
Dafa am lu doy waar lu waxoon ci combat bi. Nee na Vito retour de Vito fii si arène nationale day xam ni Vito ñëw na. Lo Karim li nga xamante ne nii mooy déranger borom camion këriñ nee na ma retour Lo Karim fii ci arène nationale borom doy nga xam ne retour bu doy waar. Loolu su ma di dégg daal combat bi nga xam ne combat bu doy waar.
Nañ fotowu, nañ fotowu, fotowu leen, ah, fotowu leen. Looloo def daane yow. Looloo def daane yow. Yow looloo def daane yow.
Yaa gën a nooy si ñu may bëreel.